Wi nga xam ni moom nga ñu indil tey jëme ko ci sëñ Ibrahima Mbacke, nga xam ni bari na ñoo xam ni miinuñu ko ci doomi Cheikhul Khadim yi, waaye même boo ko miinul it da ngay xam ni Cheikhul Khadim moom la mu ñaanoon boroomam Yàlla may na ko ko, te mooy zurriyatan tayyibatan, mooy fu ma mën a nekkit ma am njaboot gu baax, am ay sët yu baax. Kon ki nga miin ak ki nga miinul yépp, Serigne Touba moom amul como. Ñu ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, yàlla na Yàlla yokk seeni leer ci daraja yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Man fi ma bëggoon a ñëw rek mooy diggante Serigne Ibrahima Mbacke ak Cheikhul Khadim. Est-ce que ñoom ñaar dund nañu lu yàgg? Ak sëñ Ibrahima Mbacke bi mu nekkee gànnaar, ñaata temps la fa def ak lan la fa jàngale, li mu fi bàyyi ci ay téere, li mu fi bàyyi ci ay xasiida yoo xam ne xëy na way na ko way juróom Cheikhul Khadim, mbindam ak digganteem ak Cheikhul Khadim?
Cheikh Hassan, xam nga wax daal ni Sëriñ Ibrahima, Cheikh Ahmadul Khadim mooy ki ko tudd ci loxoy boppam, mooy ki ko dalal alquran. Bi mu wattoo alquran it, bind na kaamil andi ci moom. Dañ wax ni bi nga xamee ni sëñ Abdourahman Lo Ndaam andi na ko ci sëriñ bi, gërëmante moom, santante moom ci kanam Cheikhul Khadim, da ko bàyyi ak sëriñ bi lu mat 15 fan. 10 fan yooyu ak juróom, nee nañ bis bu ne Cheikh Ibrahima su bu xëyee dana tari alquran ci kanam Cheikhul Khadim, bu guddee dana tari ka alquran ci kanam Cheikhul Khadim. Nga xam ne 10 fan yooyu ak juróom tari na fa 30 kaamil, taril ko Sëriñ Tuuba.
Est-ce que
Allahu akbar.
Bi mu demee gànnaar, nga wax ni li mu yàgg na fa ak ñaata jamono la fa def. Diggante bi mu def gànnaar ak bi muy dellu si ci réew mi, diir bu yaatu la. Fànni xam-xam yi nga xam ni moom la waroon a jàng fépp ci gànnaar, moom Cheikh Ibrahim matal na ko soog a delsi. Xam nga moom dundam yàggut, ma ngi dund 43 at. 40 at yooyu ak ñett dundal na ci Cheikhul Khadim 15 at ci njaareem.
15 at la dund ak Cheikhul Khadim.
Ci njaareem.
Ci njaareem.
Bi sëriñ bi làqoo nag, moom Cheikh Ibrahim ci la soog a nag ànd ak sëñ Modou Moustapha radiyallahu anhu, mu moo ko sancloo fii tey ci Mbàkke Bari. Nga xam ni bi sëriñ bi bàyyi ko, ñoom ñëpp da leen laaj kenn ku ne foo bëgg a sanc. Moom Cheikh Ibrahima sax li mu taamu woon mooy Mbàkke Bawal gi Sëriñ Tuubaa feeñee jamono, waaye ci ndigalal sëñ Modou Moustapha ci la sancee Mbàkke Bari gii, ngir li nga xam ni dox na ci seen diggante ba tax mu bàyyiloo ko foofa. Cheikh Ibrahima ñëw sanc Mbàkke Bari gii tey nga xam ni mooy barabam. Loola it ma ngi am ci jamonoy Cheikh Mouhamadou Moustapha ak ci teewaayu Cheikh Mouhamadul Fadal.
Macha Allah, Oustaz.
Waaw, am na solo. Jërëjëf Oustaz Modou, jërëjëf Cheikh Moussa. Xam naa bala ñoo delluwaat si Baye Cheikh.